Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog: 15 Sénégalais yu nga xamante ni ñoo desoon nag ci ñu caay féetewoon ginnaaw foofee ne ci diwaanu Maroc, bàyyi nañ leen. Démb la xibaar bi daal di tàbb ki nopp sénégalais nag. Loolu daal nag mbokk mi ngi am gannaaw dogal bi nga xamante ni moom buuru Maroc jël na ko ngir daal nag gracier itam nag yenn ci ay prisonniers yu nga xamante ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Maroc, itam nag boole gisaa ña nga xamante ni ñoom ñoo di supporter Sénégal yi caay féetewoon ginnaaw. Ci fàttali sax nag mbokk ñooy sax ñu leen teewoon daal mbokk yi ci jàppante yi nga xamante ni nag ñoo amoon ci bisu final Sénégal ak Maroc foofee ne ci diwaanu Maroc ci CAN 2025 bii nii. Ci fàttali nag mbokk yi, am na ñetti sénégalais yoo xam ne nag ñoom daal nag tëddoon nañu nag seen peine mu di daal 3 weer yoo xamante ni dañ ko waroon tëdd nag foofee ne ca kaso yu Maroc yi. Gannaaw bi nga xamante ni nag mbokk yi dogal boobu yi nag daan ne wàcc daal nag moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di rafetlu baax a baax nag itam dogal bi nga xamante ni moom buuru Maroc jël na ko ngir nag gracier doomu Sénégal yi nga xamante ni caabi daf leen féetee gannaaw foofee ne ci dëkk boobee ne di Maroc. Waaye tamit nag daal nag mbokk yi muy nag bésalaat nag la nga xamante ni moom moo di ànd bu rafet bi nga xamante ni daal nag ñaari dëkk yi ñu ngi koy ànd, te loolu nag sax nekk nag lu nga xamante ni yàgg na loolu. Mbokk yi, ñu itam rek àdd nag itam ci beneen mbir mu daal nag communiqué bi nga xamante ni nag Pastef daal na koy fasal nag ñeel daal nag mbokk yi fan yi ay série de démission yu nga xamante ni nag ñu ngi koy itam nag dégg mu jóge yenn ci ay itam nag nit yu nga xamante ni daal dañoo occupé jamono bi ay direction wala saa itam nag ay poste PCA. Ñoom itam daal nag daanaka sax mel ni nag ñu nga xamante ni jamono bi daal nag mbokk yi seen poste yooyu bëgg duñ ko nag gannaaw sax biñ jëlee Ousmane Sonko nag dàq ko ci bopp gouvernement bu Sénégal nag. Loolee sax moo tax daal nag mbokk yi ngir nag wane seen fidélité jëmale ko nag ci njiital parti Pastef daal nag ñenn ñoom sax ñu ngi wane nag la nga xamante ni moo di nag seen démission. Ci communiqué bi nga xamante ni nag Pastef nag daal na koy fasal nen ñoom daal ba ñu benn yoon nag démission yooyu. Li parti bi sàkku rek daal nag moo di képp koo xamante ni nag yaa ngi démissionné daal nag mbokk yi nanga ko awale ci yoon nag ba jébbal ko ka nga xamante ni nag moom moo la yilif ci sa wàllum liggéey. Ca boobee jamono nag mbokk yi moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi wéy di itam nag amal ay itam nag audience yi nga xamante ni nag daf ko jagleel nag itam nag yenn ci ay kilifa yu nga xamante ni nag ñoo ngànkoon yenn ci ay bànqaas ci biir réew mi. Mel ni sax daal nag mbokk yi jëwriñ bi nga xamante ni nag ñoom leen dénkoon wàllum intérieur, bokk na ci nag Antoine Félix Diome mi nga xamante ni nag itam daal mbokk yi moom sax nekkoon fii ministre de l'intérieur nag démb sax nag daan nañ koy dalal nag foofee ne ca palais de la République. Moom nag gannaaw sax gisee boobu ak ki nga xamante ni nag moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn naan na bu baax a baax nag mbokk yi nag fësal la nga xamante ni moo daal waxtaan bi doxoon diggante moom ak kii di président Diomaye. Moom nag mu jàpp daal tey daal képp rek koo xamante ni daal nag sa itam nag réew daf laa soxla ci itam nag mbirum daan compte daal war nga mën a dem nag itam nag jox leen la nga xamante ni moom moo di sa expérience. Antoine Diome nag ñëwaat bu baax a baax nag ci itam nag 3 at yoo nga xam ne nag mbokk yi jiite na ko secteur bii di itam nag intérieur nag itam mbokk yi wax bu baax a baax nag njiitu réew nag la nga xamante ni jot na koo dund comme expérience en tant que jëwriñ boo xamante ni jot na fee jiite wàllum biir réew mi fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, dañuy dem itam rek foofee ne ci diwaanu Diourbel wax nag ci mbirum détournement de fonds publics bu nga xamante ni dafa daal di am ba tey itam rek ñu koy waxtaanee ñeel daal nag mbokk yi ci itam nag benn prestataire boo xamante ni nag dafa doon liggéey ci benn plateforme boobu ne daal nag mbokk yi dafay nag yónnee ak jot xaalis. Moom daal nag itam depuis sax 21 fan ci weeru mai atum 2026 daal nag tribunal daf ko daal nag 8 weer yoo xamante ni daal nag mbokk yi dafa tëdd nag ngir daal abus de confiance ci benn bërëb bu nga xamante ni dafa doon liggéey nag mbokk yi xaalis boobu nag daal di réer ni mër ni mënteen kenn gisu ko. Moom nag mi wiyo sax ki turu S Ndiaye itam daal nag neen juddu atum 1991 sax itam nag li xibaar yi xam ne rek moo daal nag moom duggulet muy amal lu mel ni fii ci itam nag diwaanu Diourbel. Tax daal nag mbokk yi daal gannaaw ba nga xamante ne nag moom daan nay jàkkaarloo ak atekab daal nag doon sax ka nga xamante ni moom moo di ka mu doon liggéeyal nag 5 million laajoon daal nag itam tribunal li mu sàkku rek moo daal nag mu fay ko 4 million ak yu teg 100 000 ngir ndàmpaay ci ki nga xamante ni moom la doon liggéeyal ci bërëbu liggéeyukaay boobu noonu. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir wax daal ci la nga xamante ni moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Linguère. Mbokk yi, ñeel daal benn xale bu góor boo xamante ni nag mi ngi wokki turu Aba, toll ci 17 at. Moom nag sax dañ koy nag daal di jàpp nag di ko daal nag mbokk yi bëggoon sax sàkku daal ab xale bu jigéen boo xamante ni moom amagul la nga xamante ni nag moom moo di 18 at. Ñoom ñaar ñëpp sax daal nag mbokk yi ñu nekk daal ay mineur, waaye daal ka nga xamante ni moom moo di Aba di ab électricien de profession nag dëkk sax foofee Ca quartier abattoir bu Linguère daal nag neen daal nag moom jàpp nañ ko sax. Li tax ñu jàpp ko ne daal nag moo di nag itam ci ab moto bu nga xamante ni moom la yoroon, ab xale bu jigéen daal nag changé ab yoon, bëggoon saa nag daal di itam yegg ci kawam. La ko feeñal saa nag moo di nag ay nit yu nga xamante ni dañ doon jàll ba seen la nga xamante ni moom moo di seen boobee ne ba nag ñu daal di nag ñëw wàllu ka nga xamante ni moo di xale bu jigéen boobee ne mbokk yi. Loolu nag moo waral saa itam nag ñu yóbbu mbir mi ci loxo yoon. Jamono bi itam nag moom mi nga xamante ni moo di Aba ñu ngi xaarandi rek ana ban dogal la yoon di jël ci moom mbokk yi. Ay fan de des ci tabaski daal nag itam daal mbokk yi, xar yi gën a seer ci dara li nga xamante ni ñoo nekk ci bërëbu jaayukaay yooyee ne yenn itam nag ci ay jaaykat daal nag jàpp daal nag ba tere client yi daal nag ñoom laajte sax lañ gën a mën ko jënd, ndax daal itam nag xar yi daal ñoom ñi nga xamante ni itam nag ñoo koy jaay mënuñu koo joxe noonu, ndax daal xont mi dafa daal di cher loolu. Lu mel ni te nag ngooñ ak itam sax nag mbokk yi daal ay repas daal ñoom itam ci njëg gu seer lañ koy jëndee. Moo tax daal nag ñoom itam nag mënuñoo tëb rek daal di itam bazar de la nga xamante ni moom moo di ay xar yu nga xamante ni dañ koo yar ay weeri weer laata tabaski di agsi. Waaye itam nag ñoom ñi nga xamante ni saa nag mbokk yi ñoo jënd daal jàpp daal nag tabaski dañuy daal xar yi dafa itam nag gën a seer nag par rapport ça ak at yi nga xamante ni ñoom ñoo weesu. Waaye taxul nag benn yoon daal nag mbokk yi borom kër bu nekk nag yaa ngi xool ay xar yu nga xamante ni moom la sa poos daal di tolloon nag ngir sax nga mën koo jënd yóbbu ko ci say njaboot ngir fetandoog ñoom feet bi di tabaski mbokk yi. Li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey soxna si ma leen tegal ex jëkkëram moo jël doomam kidnappé ko, xamul fan la doomam nekk daanaka ay diire ngi ni mbokk yi. Ni mu demee ak nag lam ci dund yëpp mbokk yi laa leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Bon, vidéo bi li ko waraloon mooy dama demoon seeti sama doom, ustaas bi def ma noonu, mais dès le début nu mu commencé mooy papu xale bi daf ma contacter ne ma dafay yóbbu xale bi pour mu vacances yi si mois de septembre bi. Bi ma ko waxee mu ne ma dina yónnee sama xarit bi mu ñëw jëlsi ko parce que moom nekku fi, France la nekk. Léegi bi xaritam bi ñëwee ma defar sama doom bi jox ko ko ñu daal di dem. Ñu demee ma message xaritam bi doon ko laajte ndax yegg nañ ci jàmm yooyu, ana Muhammad. Mu ne ma ndax papam waxu la? Ma ne ko lu ma wax, lu ma war a wax? Mu ne ma papa moo ma yebal ma yóbbu ko ci benn internat. Noonu laa xamee ni xale bi dañ ko doon yóbbu internat. Par la suite maa ngi doon coordonné dégganteeg xaritam bi ba moom moo jël jour ne ma mun nga ñëw jour nangam nga ñëw seetsi ko incha Allah ci internat bi. Ma ne ko amul problème. Jour bi ñëw ma dem. Bi ma demee xarit bi ànd ak man yóbbu ma ba ci internat bi, mais bi ma dugg see rek xam naa ni sama doom munul évoluer ci condition yooyu noonu. Parce que ñoom internat lañ ma waxoon te foofu nekkul woon internat.
Ah ok. Bi nga ko yóbbu liñ la waxoon ak liñ fa gis bokkul.
Bokkul exactement, parce que foofu condition yi daal demeewul woon noonu, ndax foog naa ni internat ak daara du benn. Mun naa ne foofu daara la. Léegi buñ demee ma wax xarit bi, ma ne ko gëw ma ni fii sama doom dina fi mën a màgg parce que condition yi dalul sama xel aussi. Mais ñu convaincre ma mook ustaas bi ne ma naa ko bàyyi comme que début la, peut-être xale bi dina dem ba adapté wu. Ma ne baax na. Ñu ne ma léegi chaque fin du mois di nga ko mën a ñëw seet si. Ma daal di ñibbi, ma accepté. Bi ma ñibbee fin du mois bi jot, ma dem seeti ko, gis ni sama doom mu ngi changé, adapté wul. Ma waxaat leen ko, ñu ne ma noo xaaral. Deuxième mois bi aussi ma demaat seeti ko, pare ba si mois de janvier bi. Bi ma demee pour seeti ko, si laa gis ni xale bi vraiment adapté wul ak yooyu. Ma alerté, ma wax ak ustaas bi, ma ne ko fi mu nekk nii bu mënatuma fi bàyyi sama doom bi ndax fi mu nekk dalu sama xel te xale bi mu ngi changé bu baax a baax a baax. Léegi moom si boppam mu jéem ma convaincre, ma ne ko non, mënul nekk.
Moom ustaas bi ah.
Moom ustaas bi si boppam. Par la suite mu ne ma léegi kon danga may comme que papa moo fi yebaloon pour ñu andi ko, ma wax ak moom comme ça après man dinaa la woo, dinaa la jàppale incha Allah ba nga jotaat si xale bi, amul problème, comme que yow nee nga dalu sa xel. Man tamit ma d'accord, ma ñibbi. Le lendemain mu woo ma ne ma finalement papa mi yónni na chauffeur am yi, jël si nañ xale bi, yóbbu nañ ko. Loolu laa si am. Par la suite si la xulooweeg ustaas bi, ma ne ko amul droit jël sama doom di ko jox keneen te man mi yaayam ma ñëw mu ne man duma ko jox. Ma xuloog moom au téléphone, ma toog. 2 jours plus tard aussi maa ngi doon jéem a joindre chauffeur yi mu waxoon noonu parce que yoroon naa seen numéro. Ma leen doon jéem a joindre, jotuma leen benn yoon.
Par la suite ma contacté maamu xale bi, mooy maamu sama doom bi Mouhamed. Mu ne ma dégg naa ko fii moom ak papam, ñëwal nga seet ko. Man tamit ma gaawantu dem seeti ko. Bi ma demee gis naa ko fa.
Gis nga ko ci kër gi?
Gis naa ko ci kër gi moom ak papam. Ma seet ko ñibbise. Le lendemain seetuwuma ko ba 2 jours plus tard ma message ko di ko laajte Mouhamed nu mu def moom papa ji. Ma gis ne daf ma bloqué.
Moom papaam.
Moom papam. Ma gis ne daf ma bloqué. Après ma dem ci kër gi. Bi ma demee ci kër gi aussi fekkaatuma ko fa. Ma fëgg ba sonn, kenn ubbiwul. Ma dem ci maamam, ma expliqué ko. Mu ne ma léegi yow demal nga toog, comme que jote nga woon ak ustaas bi, léegi man dinaa waxtaan ak moom.
Boobu avant ngay jóge, avant nga jote ustaas bi la?
Non, loolu mooy bi ma jotee ak ustaas bi. Mais première jote bi nekkul deuxième bi nga xamante ne gis ngeen ko.
Bi nga jotee ustaas Waaw.
Voilà, première jote bi la woon.
Ok.
Par la suite papam ne ma léegi demal nga toog, man dinaa xool xale bi fu mu nekk, ma wax la comme ça nga dem seeti ko. Mooy maamu xale bu góor bi.
Waaw.
Maamu sama doom bi Mouhamed. Léegi ma ñibbi, ma toog une semaine, ma woo maam ji. Mu ne ma laajte naa chauffeur am yi, nee nañ ma jëlaat nañ xale bi, yóbbuwaat nañ ko ci internat ba. Ba léegi mu ne ma toogal, comme que xawoon nga joteeg ustaas bi toujours, demal nga toog, man dinaa fa dem ma waxtaan ak moom, comme ça nga mën a ñëw xool sa doom. Man tamit ma toog, ñu toogaat une semaine, ma woo ko di ko laajte ndax dem na fa, mu ne moom demagu fa ba léegi.
Moom maam ji wala?
Moom maam ji.
Ok.
Maamu xale bi. Mu ne ma moom demagu fa ba léegi, te naa toog xaar. Yo xaar bi yàgg tamit, ma ne sama yaay na ma gunge ak sama sœur bi, comme que maamam ne woon na ma ni chauffeur yi nee nañ ko yóbbu nañ ko foofu. Ma ne sama yaay na ma gunge ak sama sœur bi ñu dem seeti ko. Bi ñu demee loo foofu mooy vidéo yi ngeen gis. Ñu brutaliser ma, yàq sama téléphone, diri ma, génnee ma sibiti ñun ñëpp.
Foofu nan la demee? Da nga ñëw dugg?
Foofu nu mu demee mooy dañoo yegsi. Bu ñu yegsiwee, sama yaay fëgg. Bu ñu fëggee am ku taxaw si biti si biir. Mu ne kookal la? Sama yaay ne man la maamu Mouhamed. Léegi mu ne ko Mouhamed nekku fi. Loolu kese la tontu, daal di duggaat. Sama yaay fëggaat ne ko xanaa bu nit jógee ba Wakaam ñëw ba Petit Mbao nga mun ko ubbil sax affaire yooyu. Par la suite yeneen ñaari ustaas génn ñëw ubbil ñu, ñu dugg. Bi ñu duggee ñu toog. Ma ne man sama doom de laa bëgg a ñëw seet si, même bu fekkee dama koy gis de loin sax naa ko gis. Ma leen di ñaan ak yooyu, fi ñuy taxawee di ñaan di waxtaan noonu, ustaas bu mag bi ki nga xamante ne moom mooy gérer foofu, moom moo moom foofu, mu wàcc daal di buddi sama loxo bi ne ma naa génn, commencé ma bëmax.
Ah bon?
Bi may bëmax noonu, ma ne ko man duma génn tant que gisuma sama doom, sama doom rek laa bëgg a ñëw seet. Loolu laa ko wax, ma ne ko même bu fekkee dama koy gis de loin sax naa ko xool rek ma dem. Noonu par la suite si la ñu ma jàppee ñoom ustaas yi fa nekk, toj sama téléphone, diri ma yóbbu.
Ak sa yaay?
Génnee ma ak sama yaay ak sama sœur bi yëpp. Sama sœur bi sax moo doon jël vidéo yooyu noonu.
Te boobu yow uniquement da nga ñëw ngir seet si sa doom?
Voilà, uniquement dama ñëwoon rek pour seet si ko.
Ñu jàpp la, dóor la.
Ñu jàpp.
Dóor fa sa yaay ba yàq sa téléphone.
Exactement, ba yàq sama téléphone. Par la suite si la publier vidéo boobu noonu. Procureur jot si, dem nañ fa, transféré nañ ñu brigade de recherche bi nekk Kër Massar. Dem nañ fa man ak ustaas bi, ñu convoqué ñu. Mu wax ma wax, ma ne man sama objectif nekkul pour ma tëjlu ko wala ma andil ko ay problème. Juste que dama bëgg gis sama doom, ñu wax ma sama doom fan lañ ko yóbbu ak fan la nekk. Foofu noonu ustaas bi moom dafa ne xale bi nekkatul si internat wam, papam jël si na ko. Moom loolu la wax foofu, mais enquête bi mu ngi woon en cours. Ñu ne ma naa dem, après dinañ ma woo ak yooyu. Depuis boobu ba léegi nag aw ma si nouvelle, aw ma si benn avancé. Loolu moo tax keroog ma toog xaar naa ba sonn, patienté naa, foog naa ni histoire boobu c'était le 7 mai. Ba léegi aussi aw ma si benn nouvelle, moo tax ma décidé dugalaat vidéo yooyu pour waraat sama doom, parce que xaar bi dafa yàgg torop. Te boobu ba léegi fu nekk maa ngi fay dem, fu nekk maa ngi fay dem di ko seet et tout, mais mënuma ko gis. Te xaar bi yàgg na torop. Voilà, ku ma mën a jàppale aussi pour ma gisaat sama doom, man bëgguma dara, man naa ko gis rek. Papam aussi, papu xale bi, jéem naa lijjanti beneen WhatsApp di ko jéema message foofu pour négocier ak moom, ñaan ko ak lépp, mais fu ma ko message daf may bloqué.
Xawma xale bi ndax mu ngi dund wala dunduwul. Xawma si moom dara dara. Bi ma ko mujjee gis daal mooy ba ma demee woon gis ko papam, foofu laa ko mujjee gis. Muy si mois de janvier bi. Depuis boobu awma si moom benn nouvelle, benn.
D'accord, mais ñu bari li leen jaaxal mooy ndax kooku sa borom kër la, da ngeen doon sëy, wala nan la mën a demee ba mu jékki-jékki nii jël sa doom, mu doxee nii tey amoo ci benn nouvelle?
Dañoo doon sëy, man ak moom dañoo doon sëy. Bu ñu tàkkale kook léegi def na 2 ans. Moom nag bu daan ñëw fii, musuma ko xañ pour mu gis doomam wala di ko andil problème. Bu doon ñëw, day ñëw gis doomam, su waree dellu mu dellu sans problème, andiwaat xale bi et tout, musuñu si am problème. Ba léegi nii mënuma wax raison bi tax mu def lii, mënuma ko wax. Mënuma ko wax en fait.
Mais xale bi biñ koy jëli, fii lañ ko jël see?
Fii lañ ko jëlsee si man en personne. Maa jël xale bi jox ko xaritam bi nga xamante ne moom la ma waxoon ni foofu lay vacances jee. Man maa ko jox sama doom.
D'accord. Xale bu góor bi nekkoon sa ex mari, ndax dem nga ci ay mbokkam waxtaan ak ñoom wala ci famem?
Man samay parents jéem nañ dem si ay mbokkam, mais foog naa ni bu fekkoon ni am na ku mu rus wala mu am koo xamante ne mën na wax ak moom, coow li du yegg si fii. Mais ba ñu demee tamit jëlewuñu fa dara. Ñoom lu ñuy wax mooy mënuluñu ko dara, mënuñu si dara. Loolu daal lañ siy am, ndax foog naa ne bu fekkoon ni am na koo xamante ne suñ ko waxee wala moom mu am ku mu rus, coow li du ñëw di dugg ci réseaux sociaux yi, mënoon nañ ko régler neneen. Mais aussi amul kenn koo xamante ne ni rus na ko wala mu am kilifam boo xamante ne mën nañ wax ak moom mu taxaw si. Loolu moo tax affaire yi compliqué.
Mohamed ñaata at la am?
Mohamed 5 ans la am.
5 ans.
Waaw.
D'accord. Moment yi noo koy dundee en tant que waajur, événement bi jot si, ku ci nekk yaa ngi xool nooy préparer sa doom ak sa njaboot, nga toog ci njàqare, ci xottu nen sax mën naa ni, parce que gisoo sa doom, xamoo ci moment yu nekk. Moment yi en tant que yaay noo koy dundee?
Métti na, métti na trop, parce que man musuma, depuis Mouhamed juddu ba léegi, musuma passé fête sans moom. Musuma fa passé fête en fait sans moom. Korité bi jàll na, mu metti woon trop, gisuma ko, dégguma ko. Tabaski bi aussi ñu nar ma bañ a gis sama doom bi nii si tabaski bi, moment boo xamante ni yaay bu nekk yaa ngi bëgg bégal sa doom, jëndal ko yu rafet mu kontaan. Man gisuma sama doom. Papam jëm jël xale bi, xawma en fait, xawma ndax xale bi mu ngi dund wala bu fekkente ne ni dafa am luñ ko def, na génn mu wax, parce que depuis lors aussi nanguwul faale kenn. May souligner tamit am na daam buñ ma boole woon bu nekkoon tribunal Pikine Guédiawaye, moom moo doon topp affaire bi sax. Daam bi jéemoon na ko contacter ba un jour mu jot ko, ñu ngi doon waxtaan pour daam bi jéem a négocier ak moom mu mun ma wax xale bi fan la nekk. Mais par la suite daam bi mu ne faaleetu ko, tontootu ko. Loolu la si am.
Moom waa ji mu ngi Sénégal?
Actuellement xaw ma ndax mu ngi Sénégal, mais xam naa ni France lay nekk lu bari, bu ñëwee fii day ñëw vite fait demaat.
D'accord. Yow lan nga jàpp ni moo waral tey sa doom moom mu tee ko, amoo ci ay nouvelles presque 2 ans ba un an gisoo sa doom, xamoo ci lu mu nekk? Lan nga jàpp ni mooy problème bi?
Billaay guy gi, mënuma la wax raison bi tax, mënuma la wax raison bi tax mu def lii, mu jël xale bi, xaw ma fu mu ko yóbbu, parce que Mouhamed si man la mës a nekk en fait, musuñu séparé woo, si man la mës a nekk, musul manqué dara tamit, lu ma am dama koy bokkoo ak moom.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Waaye daal bëri na nag ay jigéen yoo xamante ni jamono bi, mbokk yi, ñu ngi dund situation bu mel ni fii ci diwaanu Sénégal. Waaye nag Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ, ndax doom nag dafa neex, bànneexu doom, mbokk yi, dafa neex lool. Yàlla na ko Yàlla wanele ak itam nag doom itam sax def juboo sax ak moom ak ki nga xamante ni tey jii nii, mbokk yi, moom mooy papay xale bi. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, ñaan na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, di Adja Sukay Diouf. Nuyu ko bu baax a baax, macha Allah, jox ko wàccuwaayam. Nuyu tamit Alaaji Maour Mbaye di suñu wajuru bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar, waa Brésil, waa Italie, waa Belgique, waa Canada, France, Maroc, ak Mauritanie, Ak daal mbokk yi fépp rek fu nit nekk daal ak Jidda ña nga xam te ni jamono bi ñoo ngi ca Makkatal Mukarram di ñu bàyyi xel, ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Képp ku demagu rek déwén yàlla nga dem macha allah mbokk yi. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Imam Mansour Diouf di ziar ko bu wér, moom itam jox ko wàccu waayam ak soxnaam. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Alaaj Ibrahima koy bëgg Fall di sama xarit sama soppe Saltige Mbay Jonn, maa ngi koy ziar. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah mbokk yi Ali Thiam di sama nijaay bopp macha allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di président des Jaam Tukulóor, maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Maam Jaara Njoor maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaata Claris moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Noonu itam nag mbokk yi laa nuyu bu baax a baax macha allah Hadj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax Hadj Dia Barcelona, maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Yaatma maa ngi lay ziar bu wér, maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Yamar yooyu itam maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj maa ngi leen ziar yéen ñëpp macha allah. Soxna Marika depuis Ziguinchor maa ngi koy nuyu. Salamata Baro moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndiasse Meng yooyu itam ñu ngi lay ziar bu wér. Ah Elimane Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ak itam nag Pape Gora Sey maa ngi koy ziar bu baax macha allah. Soxna Awa Xona Siru, Aminata Dieng, yéen ñëpp daal mbokk yi ku lim doo jum daw du matalal, waaye xam ne daal mbokk yi ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu leen ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Dina ngeen jëf ci ànd.